Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 14 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru juin ci atum 2022. 14 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Talaata du nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil ak Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane day yónni ay soldaaram ñuy fitnaal nit ñi. Ki gën a màgg ci moom ab wàccuwaay mooy ki ëpp fitna ci nit ñi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yabxusu shaytaanu sarayaahu fa yaftinuuna annaasa, fa azamuhum indahu manzilatan azamuhum fitna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 7 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.